Salaamaaleykum patriote, maa ngi leen di ziar bu baax. Vidéo bi, ñun ñëpp nanu posé ndoo question bi: sunu état trafiquant de drogue bi tam. Man tey naa leen wax kan moo leen accusé. Yéen, vous êtes des trafiquants de drogue. Yéenay encouragé ñiy dugal drogue di ko jaaral Sénégal, ñi fa bàyyi dara di ko yóbbu. Tey ma jox leen ay révélation yu leer, te dama bëgg ngeen partagé yi yëpp ba nguur gi ñëpp jot ci. Te buñ ci jotee, ngeen seetaan léegi game bi. Ni naa ne gat sa gat sang soo commencé. Yéen a dugg suñu 18 pousse ñu au bout, amatul négociation. Léegi dinañ dem ci benn affaire dossier xale bu jigéen boobu moom. Jeudi naa génnee dossier bi, moo jógee ci procureur, jógee ci teg dossier bi et tegal leen étape par étape. Gis naa yéen commenté ñuy naan mi ngi Sénégal, dana leen rey rek. Mi ngi Sharjah bi depuis le 22 décembre la fi dugg. Game bi mi ngi soog commencé. Mag mag moom naa kër rek la de monte. Ma ñëw ci nguur gi, ci mareyeurs yi laay njëkk a ñëw. Cinq mareyeurs yi dee. Yéen assemblée ngeen ni da ngeen di oote woo ay xawma conseil constitutionnel naan da nga leen di audité. Vous êtes que des connards, vous n'avez même pas honte. Dama bëgg cinq mareyeurs yi ngeen naan état de force ngeen yor, des hommes de tenue yu am doole, am ay armes, jëndee ko ay armes pour rey sénégalais yi. Dama leen bëgg a laaj, Major Kandji, le grand menteur la, mës na toog ñu laaj ko ci boy yi dugg ci gaal yi di dee. Journaliste ba mu koy laajee, mu jékki-jékki rek ni ko non, des fois boy fi ñuy déparé, c'est au day sori, du nekk sax Sénégal, c'est au côte bu ñuy traversé. Looloo tax rek journaliste bi ni ah ok, fil bàyyi mu sedd. Dama bëgg seen Kandji boobu ngeen laaj ko ni ko kon Sénégal benn partie boo xamante ni suñu côte maritime la bokk, ñun mënuñu ko garder, mënuñu ko suivre. Cinq mareyeurs yi nga xamante ne dañ leen a rey ndax bateau bu doon trafiquer drogue, traversé drogue bu war ci bàyyi Sénégal, am lu waroon continuer, ñoo tax ñu rey leen. Mais yéen bu ngeen jëlee suñu garde maritime yi ñu war a def intervention guddi, ngir Yàlla yaa rabbi, yéen Sénégalais ñu waxtaanandoo, ana sunu hélico militaires yi? Garde maritime kon amuñu ay hélico yoo xamante ni ñoo war a njëkk a jug tiim bateau bi, fixé ko ak ay lampe, ñi nekk ci suuf nag ak seeni gaal, les gardes maritimes soog a dem. Il doit être sécurisé en haut. Hélico yi ñoo war a njëkk a dem tiim bateau bi. Mais jour boobu, est-ce que am na hélico bu jug bu tiim bateau bi? Non, ñoom rek ngeen bàyyi ñu dem songi benn danger, ñu rey leen. Ça veut dire yéen a leen rey. Te naa wax li tax ngeen rey leen. Yéen dinaa man ak yéen gémbee soog commencé. Du ma làmbatu man. Dafa am journal bu leen accusé, te dama bëgg accusation bi leen accusé ngeen jël note, bind, woo leen téléphone ni leen da ngeen ñoo accusé, dañ leen di porter plainte. Du ngeen ko def te sañu leen ko. Yéen ñëpp déglu leen ba Sénégal ma jox leen. Dafa am Sky News Arabic nekk Abu Dhabi bi ma nekk fii. Ñoom ñoo bind carrément ni Hadj Ben Brahim, trafiquant drogue marocain boobu, marocain malien métis bi, dañu jàpp ko 2019 au Maroc. Pays Afrique de l'Ouest bi muy jaaral bateau yi moo cité le Sénégal numéro 1. Sky News Arabic la tudd, nekk Abu Dhabi fi ma nekk nii. Ñi ngi ko publier le 22 décembre 2023 à 19h45. Bind leen li ma leen di wax, man du ma waxantu. Bind leen, ngeen dem xooli ci site bi, xool sujet bi. Bu nekkee du dëgg, ngeen attaqué leen, porter leen plainte. Parce que bu nekkee yéen état Sénégal ay góor ngeen, des vrais hommes, ab dëkk moo leen di accusé. Man naa nekk fii ci dëkk bi di fi liggéey, nekk ci ñiy garder dëkk bi, di leen entraîner, ñuy accuser sama dëkk, ma toog croiser sama bras parce que on a un gouvernement des traîtres, des bandits. Wax leen ci loolu. Man sama dëkk la ñuy accuser, ñoom ñoo leen accuser, du dëgg, porter leen plainte. Ku accuser Émirats arabes unis, xam nga ñoom Cheikh Yérim Seck toog nañ fi di fen ci télé yi naan ay Qatar. Billaahi wallaahi taala, bu doon Émirat lañ tudd naan ay Pastef, Émirat lay jëlee ay fonds xaw ma lan, man maa leen di porter plainte et ils seront poursuivis bu gaaw. Sénégal nag, li tax sañul porter plainte fii, parce que xam na ni bateau yi jaar drogue Sénégal dëgg la, te directeur Interpol mooy général des forces armées Abu Dhabi. Lu journal yi bind dëgg la, sañu ñoo porter plainte ndax xam na ni Interpol topp na trace yi ba xam ne Sénégal mooy premier pays de chute bu drogue bi di bu jugee buy jaar Afrique de l'Ouest, su fa jugee jaar Guinée Conakry, jaar Guinée Bissau, Jaar Sierra Leone. Yéen, li gën a garaaw rek mooy même un pays comme Maroc, ñooñu gën ndey wala ñooñu gën bàyyi. Sénégal am ay journalistes yoo xamante ne dañ leen a tënk, am ay journalistes d'investigation, mais sañatuñu wax. Babacar Kewlo, soo déggee mu ni am na yoo xamante ni mënaguñu ko wax. Pape Alé Niang day bëgg a wax sax, du mën wax, ndax su waxee ñu ni ko kaay da ngaa accusé kaso. Mais lan moo tax lu mat am na benn journal marocain, affaire trace drogue bii nii ay homme fort gouvernement bi la jàppa. Xam nga ñaata journaux marocain ciy wax ba mu neex? Am na journal bu tudd Le Matin Sabaax, dafa am en arabe, am en français. Am Le Canard Libéré de bind na ko ci sujet ci ay affaire drogue, fu enquête bi toll ñu bind ko, c'est marocain yépp nekk au courant. Am na L'Observateur du Maroc, bind na ko. El Sabaha bind na ko. Al Ayam bind na ko. Al Muntaxab, journal sportif la, mais bind na ko parce que dafa am benn leader politique, président Wydad, bu bokk ci affaire deal bi, moo tax ñu bind ko. Journalistes yooyu yëpp sont libres de di gëstu lu xew seen dëkk. Bato ñi dee, ñaata yoon la ci journaliste yi wax? Benn yoon, après c'est fini. Buñ ne dinañ enquête, après jeex na. Sénégalais yi ñu rey yëpp 2021, anañu? Da ngeen déggati gars yi wax ci. Ça veut dire ñun suñu journaux, journalistes yi, Macky Sall da leen a napp ba kenn sañ ta wax. Mais lan moo tax Maroc di wax lu leen neex? Journalistes yi dañuy bind. Am magasin français boo xamante ni Maroc la ne ak France, dañoo bind ci sujet drogue bi tel quel, ñëpp xam nañ ko. Magazine la, magazine tel quel français, bind na ci ba bind ci Sénégal yépp, tout fi drogue bi di jaar. Dama bëgg a laaj ñun lan moo tax assemblée bu ñàkk fayda boobu lijjantiw ñu suñu drogue bi ñuy jaar, ñu ñuy accuser ñun. Ñun leen moo tax suñu xaalisu Covid bi, sénégalais yi ñu rey, ñii dee ci géej gi, ay rapport yi nekk OFNAC ak yooyu yëpp teguñu ko assemblée, nekk yëf yi ñàkk fayda 10 personnes. Karim Wade, il n'a qu'à aller se faire foutre. Xaalisu Sénégal yëpp moo ko sàcc, lekk ko, dem yoonam. Yéen waa PDS, yéen a fi nekk di amere nit ñi, complot ak waa Benno Bokk Yaakaar. Bu ngeen fi jëlewul ñii, billaay, dossier bi, dossier yi dinañ ko topp jusqu'au bout. Même bu ngeen fi jugeen ñu faloon Bassirou Diomaye Faye, dossier yi on va le suivre. Kenn du bàyyi ñu yàq suñu der ni. Abu Dhabi laa nekk, mu dërëb Riyad yi, entraîneur sportif, garde nationale, ñiy garde sécurité dëkk bi yëpp. Te dama am lu leer ci li ñuy accuser Sénégal. Sénégal sañu te wax, sañ ta ŋàng. Jox naa leen site bi yëpp, Sky News Arabic bu Abu Dhabi moo leen accusé yéen Sénégal ni drogue bi fa lay jaar. Xam nga lu tax du ngeen leen wax? Lëkk Interpol lëkkaloo na ak Maroc, enquête bi yëpp a ngi seen loxo. Xaaj benn Brahima a ngi wax fi drogue yi di jaar yëpp. Moo tax Sénégal sañoo leen ngaa yéen. Te enquête bi bu continuer, non, campagne bee jot rek ngeen ne Sénégalais di leen lëre. Mais dossier bi, ku newoon Sénégal wax ngeen tëj ko kaso. Je vais tout révéler te naa loqati ba loqati Sénégal ñana ci bokk. Man maa leen ko wax. Xaaj benn Brahim ñi ngi ko jàpp 2019, mu doon xaar président Wydad bi génne ko. Président Wydad bi jaar ci suuf, ragal, commencé jël ay bien, mu yoole ko. Sayid Al Nasiri mooy président Wydad bi, mi ngi kaso. Journaux marocains yi ma leen limal yëpp, six journaux yëpp ñu ngi bind chaque jour fu enquête bi toll ñu bind. Ak Abdou Nabi Bahawi, gouverneur presque le sud Oujda, mi ngi ci. Ñoom ñaar lañ jàppandoo en 2023. Journaux marocains yi ma la limal yëpp a ngi ciy bind. Sénégal, ban journaux mooy topp enquête nit ñu dee wala passage de drogue? Benn yoon la ñuy wax rek, dootoo dégg ñu ŋaan, parce que ku ci wax ñu tëj la. C'est de la honte. Ay malfaiteurs ñoo ñuy jiite. Élection yi, bu ngeen xeexul pour ñiy jóge fi, ñu dégager leen, teg fi guur gu bees guy leeral yépp, on est foutu. Rendez-vous jeudi, sama dernière vidéo avant campagne bi, ndax campagne bi dama bëgg bàyyi 20 jours yëpp ñu concentré wu ci campagne bi ak programme bi Pastef di wax. Jeudi ma génne leen dossier judiciaire xale bu jigéen bi doon saaga président Ousmane Sonko, saaga patriote, pare daggal man day ba tëdd ca lal ba. Ñu naa leen tonton gi toog a yor naa ko wax nan la procédure bi di demee A à Z A Z. Dina xat ci dëkk bi te tôt ou tard dinañ ko jàpp, dinañ jàkkaarloog man, te ci kaso ba lay mujj. Te bu génnee dëkk bi, mën nañ ko ni 10 ans wala 5 ans dootoo fi teg sa tànk, te balaa mu fiy génn dina dugg ci kaso bi ba keroog ñu koy libéré. On verra. Allez gars yi, à jeudi.